Yo, salam tout le monde, c'est Bro Dala, quel international boy from Ngor Almadies. Maa ngi def interview ak Matme Vidéo, koj leen affaire yi, yéen ma gën a siiw.
Bro, ñu ngi lay bëggee, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Donc yaa ngi interview bi. Donc déjà Bro Dollar quoi, lu tax nga nekk bro ba pare dollar quoi, c'est quoi le truc?
Yeah, bro, comme ni nga ko déggee, bro mooy xaritu ñëpp. Bro dafa jóge sama tur mooy Ibrahima. En général Ibrahima yi dañ leen di woowee bro, mooy Ibro. Bro bi fa la jóge, mais man dama jàpp ne bro mooy xaritu ñëpp, mu jël ko moomal ko sama bopp.
Ok, donc dollar quoi, comme Omzo Dollar wala?
Non, Bro Daala, Bro Daala, waaw, Bro Daala mooy ay ñaan la rek yu gaay yi nekk di def pour mu ñëw ñu seddoo ko gaay yi.
CFA quoi.
Non, CFA après mooy loolu, dollar bi daa mel ni moo gën a. Non, Bro Daala, yaa ma gën a xam Bro Daala pour tiital gaay yi, yaa ma gën a sib.
Lan la, artiste rappeur la wala musicien wala salsa wala lan?
Bon, man damay defaale salsa parfois, mais bon, mbalax daal laa dul def bu saf bi, bu safa saf bi, mais damay defaale sa mbalax parfois, damay musique, yaa ma gën a sib.
Boo defee son ci biir mbalax de daal naa la clash de.
Non, yow instant yi clip bii di waaj a ñëw dafa saf sapak mbalax, yeah, ay tama yu saf si biir.
Balaa ñu ñëw ci actualité clip bi, dañu ñëw un peu ci carrière bi quoi. Kañ nga commencé rap ak virus bi naka la la duggee quoi?
Bon, man maa ngi commencé rap ay 2017, ah laa commencé di fowantu ay 2016, 2017. Bon, Karabalik moo ma joobal sama première son. Rap bi moom, comme ni ko ñëpp di bëggee, man noonu la ma duggee quoi. Mooy depuis ma juddu laa ko bëgg, ba tey nii ma nekk di ko def, ba tey maa ngi si Matme Vidéo quoi.
2017 ba 2021 yàggul de.
Yàggul, yàggul trop.
Mais ci diggante boobu noonu jot nga génne projet wala ay vidéo wala?
Bon, def naa ay son, def naa ay concert, waaw, di waajal ay projet nag yu bëri yoo xamante ne job nañ ko ba pare, mais daa am lu ñuy xaar rek.
Ok, léegi Karabalik loo defee ba nga am collaboration moom vite fait?
Bon, Kara, comme ni ma xamee Papounet, maa ngi koy nuyu di ko remercier si accueil bi mu ñu accueillir fii. Xam nga, comme ni ma ko xamee avant man may rap lañ xamante, genre sama frère la moom BMJ. Maa ngi koy bëggee, maa ngi bëggee Paco Brise en même temps, di bëggee waa Ngor bu baax, di bëggee waa Yoof ak waa Wakaam, ñàkku rëb Pikine bi ma juddoo, yaa ma gën a sib quoi.
Li nga wax nag dafa xaw a jaxasoo. Noo mënee représenter side yooyu?
Non.
Ngay focus ci ban side?
Waaw, man xam nga sama base mun naa ne Ngor Almadies la. Yeah, Ngor Almadies la, falaa yeewoo, mais Pikine laa juddoo quoi. Te xam nga rek yaa ma gën a sib ñàkku rëb tamit kin pik koona.
Rappeur Pikine bi boo ko leen dara.
Kan la si?
Kaw.
Kaw, waaw, am na ñu ma koy wax, ah, mais ama loolu yàlla.
Yow noo sant? Après naa xool loolu.
Man non, mun na ama parce que town bi dafa xat, xam nga, mun na ama, mais pour l'instant leeragul quoi. Peut-être bu ñu tasee si kaw, su ma fekkee si kaw, peut-être après ñu jéem a gérer loolu quoi.
Mais am na loo développé nga ne Pikine, loo def ba am base Pikine?
Bon, Pikine man fa laa juddoo, fa laa xaw a yaroo quoi. Comprendre nga, sama ami d'enfance yi fa lañ nekk, ñu ngi may bëggee bu baax a baax. D'ailleurs maa ngi bëggee ay ñoom papi ak sama yeneen booy yëpp, ñu ngi waaj a ñëw tasaare ñàkku rab moom sama fief la foofu, maa fa ne di.
Keneen ku fa nekk?
Non, amul keneen ku fa ne.
Ngor bi nag instant?
Non, Ngor, yow xam nga mat, yow xam nga nu mu fa demee.
Almadies xamuñu leen ak rap de. Almadies bro rek quoi.
Non, maa fa ne, maa fa indi rap quoi. Instant yi gars yi ñu ngi koy dund bu baax a baax.
Xam nga rap moom Yoff la yàpp quoi ci.
Non, yii la.
Boo waxee Yoff yaa ngi wax Paco Brise.
Koolal Paco Brise nga ne ko ndax moom ñëw na sama concert.
Jëm kaw.
Nga Xoolal, Paco Brise ñëw na sama concert, moom xam na nu mu fa demee.
Su ma fa MC.
Waa Ngor, xam nga rek, Ngor dañuy yëngal. Ngor ñoo dàq yëngal ci Sénégal, te incha Allah léegi nii la gars yi di comprendre. Instant yi Ngor dañ fippu, ñoom amuñu woon artiste bu leen di représenter quoi niveau national. Du coup Bro Dala ñëw na, def na, dem na ci région yi, dem na fu ne, dem na def ay interview, ay émission ci télé yi, comprendre, ci rajo yi, def na ay concert. Du coup Ngor dañ pare ngemb ma, alhamdulilah. Maa ngi leen di bëggee, di leen wax Non, nii si côté yëpp lañ pare. Yow xam nga mat, yow xam nga nu mu demee quoi, xam nga.
Léegi yow, sa style musical, fan nga gën a nekk à l'aise quoi? Comme booy bi ñu jëlee drill bi, affaire yooyu noonu, yow fan lañ la mën a am quoi?
Bon, sérieusement nag man.
Sa point fort.
Bon, mun naa ne man damay def lépp, ah, du damay def lépp, mais si côté afro bi instant yi laa gën a nekk quoi, si afro yi di jéem a créer sama univers bopp quoi.
Bro, il est signé dans quel label quoi? Wala il est indépendant wala nu fa demee?
Si ñëwuma si benn label, lépp lu ma job man maa ko nekk di jobal sama bopp. Am na nag benn studio boo xamante ne maa fay dem parfois di prise, benn studio bu nekk Kër Massar bu tudd mu Prod, daj dëpp international beat moo fa nekk, daj dëpp ënd beat, maa ngi koy bëggee.
Ok. Da ngay jógee Ngor ba foofu dem.
Parfois damay xam nga rek musique dafa lay jaral quoi. Te ñun bon gëj naa génnee depuis Sénégal Free Sénégal, mooy Sénégal mu nekkee si musiba yooyu noonu laa génnee benn son Free Sénégal. Depuis boobu presque génneewu ma, mais maa ngi job boobu ba léegi, ah, boobu ba léegi maa ngi job chaque semaine ma dugg studio job quoi.
Ok. Léegi ñu wax ci sa actualité, am na clip boo teasé woon temps yi, joxe ko date, mais xam naa bientôt lay génn.
Si. Waaw.
Voilà, léegi son boobu ñu ngi gis nga yaa ngi ci benn yacht, ci benn bateau nii, xam nga, ak ànd ak benn xale.
Linda.
Yow ñëpp xale bi du taay fi de, lu ngay yëkkati de.
Non, luur la, xam nga.
Lu tax nga tàmm loolu bi déjà?
Xam nga parfois foog nga def lu xaw a, parce que am na ñu bëri damay seetlu ñoom suñuy def clip wala dara dañuy jéem a dafa am benn ay genre jigéen yu ñuy jël quoi, ay critères ñoom yu ñuy jàppee ne ñooñ ñoo mën a rafetal sa clip. Comprendre nga? Man nag dama ñëw xaw indi leneen quoi, lu bokkul ak loolu, indi koo xamante ne saa yi dafa ngandee, xam nga, dafa fees dell, man ma tuuti, xam nga.
Bu fees quoi. Nga manœuvrer loolu.
Yaa ma gën a xam. Mais nag si clip bi am na yeneen scénario lu waral ma jël kooku noonu. Gars yi bu ñu ko seetaanee, tourné naa si ak benn acteur bu mag a mag boo xamante ne Sénégal ñëpp xam nañ ko. Bu ñu seetaanee clip bi dinañ comprendre quoi. Mais bon, jigéen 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 la, voilà, yaa ma gën a xam noonu la demee.
Les femmes sont belles quoi. Léegi lan mooy titre son bi?
Linda.
Linda.
Yeah.
Ça parle d'amour quoi.
Yeah man, yaa ma gën a xam.
Dugg nga ci mbëggeel.
Waaw, nu ñuy def afrobeat bu saf-saf.
Bi afrobeat la. Tax nga tëll foofu quoi?
Bon, pour rek indi lu différent ak lu ñëpp di def chaque jour quoi, indi suñu tuusu bopp, loolu moo waral ñu def beat boobu noonu.
Ok, léegi yan attente nga am instant, lan ngay xaar quoi?
Nii instant yi nii li may xaar mooy lu ñëpp di xaar si man, mooy jéem a ñëw tasaare game bi, yëngal quoi, vraiment sérieusement ñëw yëngal, waaw loolu.
Ok, après Linda, lan nga prévoir def? Di nga def ay clip, projet la wala lan la?
Waaw. Bon, instant yi nii am nañ ay projet, am nañ ay projet, am nañ tamit ay clip yoo xamante ne de ñu ngi koy nekk di tourner, tooguñu quoi, nii di xaar tamit gars yi ñëw fëgg pour gën a jàpp ci mbir mi, parce que voilà, mbooloo mooy doole quoi.
Yeah. Donc lan moo la gën a neex ci hip hop Galsen jamono ji?
Ci hip hop Galsen li ma ci neex, bon, bëri na.
Exemple.
Li ma ci neex mooy comme nii xamante bi ngay xamante nit ñi bëgg, bon, link yi quoi, bëgg-bëgg bi ngay bokk ak say moroomu sa moroom yi ngeen di xamante, comprendre nga, di demalante, di bokk même bëgg-bëgg bi.
Link yi quoi.
Man loolu moo ma gën a neex ci hip hop Galsen.
Lu la gën a soof, lu la gën a naqari?
Li ma gën a naqari mooy lu ñenn ñi di yaakaar ne ñoom ñoo moom hip hop bi quoi. Loolu moo ma gën a naqari ci hip hop bi.
Hip hop bi kenn waru ko tënk quoi.
Non, kenn waru ko tënk te kenn moomu ko.
Ok, super.
Waaw.
Voilà, donc su dee am na benn message boo bëgg a jàllale quoi, nga xam
Message bu may jàllale mooy dëkk bi ñun ñoo ko bokk, kenn moomu ko. Instant yi nii mooy si nguur gi fi ne ak si nguur gi fi nar a ñëw laay waxal. Moomuñu réew mi, comprendre nga, réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Ku nekk na jël li nga li sa wërsëg quoi, bàyyi keneen ak wërsëgam. Loolu mooy message bi quoi, waaw.
Ces réseaux sociaux yi ñu ngi koy joxe ci suuf ci description bi. Bu cliquer am ko, yaa ngi Instagram, yaa ngi YouTube.
Bro. Fépp Bro Dollar, Snap Bro Dollar moo fa nekk. Boo yaa ma gën a xam, fépp foo dugg moom ngay dóor am lu bari, gis lu leneen lu différent ak li fi newoon quoi.
Everywhere. Waaw, ok, léegi naa ñëw Ngor incha allah, ñu def traversée bi ah YouTube bi andi ko bateau bu ndaw yi.
Vraiment. Ah, bu ndaw ndaw bi mu ngi foofu, boo ñëwee incha allah déggoo ma de, fu la neex ngay dem.
Traversée. Ok, Mairie Ngor yow lañ koy dégg.
Man Non, yow saay maay borom. Mais am na nag ay rappeurs yu tàng yu fa ne. Bon, maa ngi bëggee rappeurs yu Ngor yëpp. Am na ay rappeurs, am na kenn koo xamante ne def nañ benn son, Mama Daan lu tudd, ñu ngi koy waaj a clip, na ko gaay xaar. Reggae la, reggae.
Rappeur nekk Ngor matuñu 10 de.
Ëpp nañ 10 instant. Ngor ñoo dàkk rap ci Sénégal.
Mais bëriwul façon.
Non, gars yi ñu ngi fa, mais dañuy job, yàkkamti wuñu quoi. Instant yi nii mën lañ jiital a gum.
Almadies Blow fa am, amul leneen.
Déggoo ma de. Yow dinaa la, incha Allah, ñu ngi waaj ay show yu mag si boîte yi foofu noonu.
Booy 667 yi, booy ñoom Freeze Corleone am nañu leen représenté.
Non, gars yi, waaw, gars yaa ngi fa. Gars yaa ngi fa.
Wesh wesh yi quoi.
Gars yaa ngi fa. Ñun ñuy nii, man soo ma xoolee rek gis nga fa Ngor, gis nga fa Almadi, gis nga fa Pikine, gis nga fa Niakhorop.
Donc ñu jox la rendez-vous prochainement boo génne projet, incha Allah.
Du yàgg, maa ngi leen di càng bro daala kel international boy.
Di remercier waa askan wi ñooñu aar studio bi.
Yeah, Askan Wi Production ay. Yeah man.
Rabu de football may Messi, taxe nga takle ma taxul ma nessi ña daatu bol bi ña desi indesi ni daxi la taxa njële bi indesi polyvalent man fële tous les plans mo négro li pala ñu lënde mili blanc tana parkat MC di mbala xaj sa bopp nelaw di job jobu mala bu dul xaalis sa boo gisu mala bu dul xaalis loo mën a wax tegu mala bit bi di ci gili di dem xel bu jor ni eweenu jigéen sombi em na pincé tous okora tëggal ñu dem waay wooye ma kànk bi Moussa rappeur yi yëpp ci jin marine ko Moussa def soirée ci piscine solo bi def mu caat ba caare bu Pikin bind no def mu tar aduna buur maa ngi Philippine wàññi di yoot yokku Billie Jean, Billie Jean lakk Billie Jean yokku doosu kaas ñoo xëpp ci jean bantiti rap may définir dagg laay dëkk na pas finir.